Li ci yéenekaay yi.
Li si yéenekaay yi, ànd si ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Amnistie gi ñuy wax ci réew mi, loi ba bu doonu togg la ñu ne dugg na waañ. Le Quotidien nañu xam nañu léegi li ñu dëxëñ ci projet de loi amnistie gi. Amnistie la guy soxal yi fi xewoon ci diggante weeru février 2021 ba février 2024. Ginnaaw conférence des présidents bu Assemblée nationale gi daje woon démb doon ci waxtaan, commission des lois dinañu daje tey ji ci suba ngir càmbar projet de loi bi laata muy dem plénière. Mu di ab loi boobu bu jàllee, journal bi nee nañu Ousmane Sonko mën na caa jaare jotaat éligibilité am gi mu ñàkkoon. Les Échos nañu Ousmane Sonko compagnie yi am lante ak yoon, Macky Sall ragal na leen ci loi d'amnistie bi seen ginnaaw ba ñu set wecc ak eau de javel. Bépp infraction criminelle wala correctionnelle bu amoon ci réew mi diggante février 2021 ba février 2024, lépp la amnistie gi di faase, ba ci délit yi amoon ci réseaux sociaux yi sax ci lay bokk. Enquête dina kay nañu Macky Sall delloo na Sonko ak éligibilité am, donte moom journal bi mi ngi ñuy leeral it ne kii di Ousmane Sonko li ko jotale woon ak Mame Mbaye Niang du bokk ci fee yi ñu amnistie. Le témoin ne ko waaye coowal Sweet Beauté li mu di coow li doxoon diggam ak Adji Sarr, moom Ousmane Sonko ci yi ñu amnistie ci lay bokk. Loi d'amnistie bi ñuy na saka nocc bu jàllee, Le témoin nee nañu mooy ubbi nañu bunti kaso yi ngir Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye génn dellu ca seeni muraada. Réew mi quotidien nañu amnistie gi mën naa génnee Bassirou Diomaye Faye ci mball gi, delloo ko ak éligibilité am, waaye loolee du ca fekk Ousmane Sonko. Loi d'amnistie gi ñuy wax ci réew mi, journal Bës Bi Le Jour xëy na di laaj bu sottee njariñul kan lay doon. Thierno Alassane Sall, borom République des valeurs, nañu ci journal bi bu ñu seetaanee loi d'amnistie gi ba mu jàll fi, mooy fekk ko faatu ñu doggali leen ba ñu dee wet. Loi d'amnistie gi ak la ñu ca dëxëñ, L'Observateur gis na ne musiba mbàbba kumba la, texte de tous les dangers la ko tuddee. Indil nañu ay leeral ci tey jii bu loi ba jàlloo, ñi ci àndul fan la ñu mën a jaar ba dem kalaame ji ko ci Cour pénale internationale. Walf Quotidien nañu loolee nag mooy beneen problème boo xam ne war nañ ko lijjanti bu ñu bëggee loi d'amnistie gi mën a yemb. Projet de loi ba, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne ma nga ci loxoy Assemblée nationale. Tribune nañu ak luñ ci mën di dégg daal mooy amnistie gi moom gàcce la, du def dara lu dul xàllal politiciens yi yoon woo xam ne bu ñu ca jaaree danañ mën di def lu leen neex te dara du leen ci fekk. Yoonu impunité la journal bi gis ne moom la loi d'amnistie bi nar a xutti ci réew mi ngir politiciens yi. Macky Sall mi fi indi amnistie gi, journal Tribune mi ngi laaj est-ce que def ko mbirum dàqum ginaar waxaale sa soxla, ndax du bëgg a protéger gaayam yi ñuy tudd ci recrutement nervi moo tax mu yëkkati fi ab loi d'amnistie. Lii quotidien nañu en tout cas loi bi bari na coow ak mbamb. Président national di Macky Sall ci xët mu njëkk Soleil national, dialogue national bi ñu doon def fan yi yëpp la ñu ca tënkee mu di rapport conclusion bi. Journal bi nee nañu yót nañu ko ko démb ba jébal ko, bu ko xoolee bu nuppi nag ci lay soog a sisiré waa Conseil constitutionnel ngir laaj leen ci seen xalaat. La ca rapport ba mu di organiser wote présidentielle yi 2 juin, boole ceekit bàyyi fi président Macky Sall mu doxal ba keroog ñuy fal ki ko war a wuutu. Les Échos nee nañu sage ca Conseil constitutionnel jamono ji ñoo yoreel seen cëggal guy ñoo ca des. Président Macky Sall, Les Échos mi ngi ñuy wax it ne démb dëggalaat na yéene ji mu am mu di jóge fi bu ab mandaam jeexee, waaye nee na mi ngi déglu lan la ko ci Conseil constitutionnel di wax. Wax ji le mandat mi ngi ñuy wax ne mooy Macky Sall mi ngi négocier nan la fiy desaate après le 2 avril. Source A xëy di ñu wax mesure yi nga xam ne plateforme fippu jël nañu ko ginnaaw manifestation gi ñu woote woon keroog samedi te mu mujjee yàqu ndax ay xeexoo yu fa waa kër Khalifa Sall yeeg waa kër Ousmane Sonko yi doon xeexoo. Ci mesure yi waa fippu jël, journal bi nañu bokk na ci sol seenu dàll dem seeti ñaari camp yi, waxtaan ak ñoom ngir ñu dakkal fant siro gi ñu nekk. Yi nekk ci xët mu njëkk L'Observateur bokk na ci xew-xewu jamono bu yéeme bi xew ca Mbodiène ga ca Mbuur. Ubbil yéenekaay bi, benn maire moo fa tuumaal jëkkëram ne dafa violé doomam ju jigéen ju toll ci 11 at.
CCPS, comptoir commercial de plomberie.